Midi tamit amaat na beneen actualité par rapport à l'Assemblée nationale, ay projet de loi, je pense, yu ñu war a également examiner. Donc Assemblée nationale tey ak suba.
Ñu ngi nekk ci
député yi, voilà. Donc il faudrait également que ñu mën a am yenn réaction yu député yi, bu fekkente ne c'est possible avec la régie.
Honorable député Mame Diarra Fam, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum Mame Mbaye Ndiaye, maa ngi laa fay.
Waa, ñu ngi lay fay bu baax, waaye di am mbégte nga nekk en direct ci Sen TV. Ban jàngat ngay def déjà ci li nga xam ne moom mooy verdict bi?
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum adduna bi yëpp. Maa ngi nuyu waa Sen TV, mais à travers Sen TV ma nuyu adduna bi, di leen ziar yéen ñi toog foofu ci plateau bi yëpp. Comme nekkuma devant la télé, xaw ma ku fa nekk, mais maa ngi ziar ñëpp. Mantulaay, ñi fa nekk ñëpp. Donc di wax ni man de, man am naa dama mélangé, comme ni ñuy wax, dama divisé. Am naa satisfaction, am naa naqar. Satisfaction bi ma am mooy justice ànd na ak man tey. Man mi bokk ci ñaar ñu njëkkoon a jóg ne viol amul, menace de mort amul, ndax gëmoon ni Ousmane Sonko fa tabaarakallaa li mu ma wax man gëm naa ko. Kon justice tey jox na dëgg li nga xamante ne mooy ñi gëmoon ni Ousmane violé wul tey menace de mort. Beneen bi ma jaaxal mooy li nga xamante ne mooy corruption envers la jeunesse, mooy maanaam li nga xam ne moom lañ ko condamné 2 ans. Loolu man dama gisul ci code pénal sénégalais fan lañ ko bind. Su fekkee dafa am te yëguma ko, xam naa maîtriser ma code bi parce que du ma juriste, waaye nag ma bëgg a laaj loolu fan lañ ko bind. Yooyu nag ci instant bii ñu toll, nga xam ne président Macky Sall dafa woote dialogue, dialogue dalal xel, dialogue waxtaan, dialogue juboo, dialogue àndandoo, dialogue jëm ci lu baax. Lii tey mënoon naa ñàkk, parce que lii tey dafay wone ni dëgg-dëgg jàmm mën naa bañ a am. Waaye nag ñuy ñaan dal te ñaan ñëpp waxtaan, ñu àndandoo ba lii ñu def nii ñu dindi ko, parce que man gisuma ko ci code pénal sénégalais. Bañu ma wax nag ni man damaa fonk sama yoonu réew, waaye tamit ñii lañ fi defoon di caaxaan di wax ba Karim Wade bokkul, ñu topp ci ay ginnaawam, ay droit am di xeex ba tey. Comme li may wax toujours rek, ñun dañoo xeex wéetoon ci xeexu Karim Wade ba nga xamante ne képp ku ñu ko war a teg dañ lay xeexal. Loolu moo tax tey ñuy xeex chaque fois bu ñu waree teg nit lu dul yoon. Mais nii lañ def di caaxaan, di caaxaan, di caaxaan ba invalider ay droit wu Karim Wade ci ay caaxaan, mu dem fu nekk juridiction yépp jox ko ay dëgg. Kon justice bala ñoo condamné nit potentiel candidat ministrable présidentiable dañ koo war a xool, parce que itam nit munul nekk yaakaaru ay ndaw ñu di ko condamné ci lu mel noonu. Ndax lii ñun dal nañu, donc ñun mën nañoo mesurer degré métit bi fu mu yem. Mais di ñaan ndaw yi ñu dal, ndax dal moo yor réew, ñu waxtaan xool lii naka lañ ci génnee ak sortie bu glorieuse.
Alors ñoom ci boppam, rawatina opposition bi, ñëpp dañu waxoon ne mbiri daal dossier politique la, dañu ko bëggoon écarter ci présidentielle 2024. Ay avocat am nee nañu loolu la ñu gis tey ji, verdict bi loolu lay firndeel. Da nga gis ne kon ni ñu ko bëggee écarter nii daal, c'est trop léger. Honorable, voilà, honorable dafa mel ni dafa rëcc day buñ sañoon nag mu voilà, da nga gis ne kon peut-être ni ñu ko bëggee écarter nii c'est trop léger, maanaam délit de corruption de la jeunesse. Da nga gis ne ni ñu ko bëggee, ni ñu ko bëggee écarter nii dafa léger torop, ndax nag opposition bi ñu bëri dañoo jàpp ne dossier bi daal dossier politique la.
Mais c'est vrai, xam nga dossier boo xamante ne dossier politique la, c'est très normal ñu ne dossier politique la, ndax bu fekkente ne 2 at dañu tenir en haleine ñun ñu viol répétitif la avec arme, avec lii, avec menace de mort, avec léeg tey ñu koy suba teel ne yooyu yëpp amul, mais li am mooy corruption de la jeunesse. Man nag Ci chef d'inculpation yi, man musuma cee dégg boobu inculpation, man musuma ko ci dégg. Man loolu moo tax ma ne le dossier ne peut être politique, te loolu mënoon naa ñàkk. Loolu vraiment mënoon naa ñàkk.
Honorable, en tant que député du peuple également, dossier bi 17 ci ay bakken rot na ci, ndax gisoo ne kon loolu tam war nañu ko mën a gaaw épuiser, traité dossier yooyu?
Waaw, épuiser ko moom mooy li war. Moom la ñëpp di ñaan Yàlla, moom la ñëpp di bëgg. Te itam ni ñu ko defee, dañoo bëggoon a xam réellement est-ce que li ci am moo ci am, est-ce que wax dëgg Yàlla am na viol, amul viol, est-ce que am na menace de mort, amul. Yooyu yëpp nee nañ amul, alhamdulilahi ala rabbi ala kulli haal. Mais man, corruption à la jeunesse, lan mooy corruption à la jeunesse? Jeunesse bi moom, ku leen bëgg nag, wax dëgg Yàlla, di nga leen wax ne leen nii laa bëgg a doxalee. Ñoom buñ la gëmee ñu topp la, buñ la gëmul duñ la topp. Mais dañ jeunesse bu gëm, mu ngi mel ni comme man ñi ma gërë gëmee Ablaye Wade, gëmee ni candidat, sama candidat Karim Meïssa Wade, ma gëm ko. Kon Karim daf maa corrompre xanaa. Loolu man dama ko mënul comprendre. Loolu tamit du wut jàmm. Évacuer nañ ko, mais nañ ko évacuer ci jàmm. Loolu mooy dëgg. Man loolu laa d'accord. Su fekkente ni dañoo bëgg a ut issue boo xamante ne issue de paix la, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf honorable, kàddu yi rafet na, l'honorable député Mame Diarra Fam.
Laaj ko Assemblée nationale nu mu fa demee tey.
Honorable, dafa mel ni la cëgul.
Waaw.
Yéen a ngi Assemblée nationale ba léegi?
Waaw, maa ngi Assemblée nationale.
Fu liggéey bi toll?
Waaw, ñoo parce que ay question orale la ñu am. Man sama question orale tey mu ngi toll woon ci ñi nga xamante ne dañ leen a may nationalité sénégalaise, muy waa Mauritanie. Ñu dugal leen ci benn loi, jox leen nationalité sénégalaise. Ma bëggoon a xam naka la gouvernement bi def ba may leen nationalité, te ñu war koo wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Sénégal, waa Sénégal xam ko. Loolu nag laaj naa leen parce que man dama ci xalaatoon ay question électoraliste. Même bu fekkente ne ñooñu yàgg nañ ci bëgg nationalité, waroon naa xam réellement lan lañ ci jublu. Man loolu laa laajoon tey ministre de la Justice pour mu wax Sénégalais yi naka la def ba maye nationalité Sénégal yooyu, ndax nit ñi dañuy wax Sénégal amul kubéer, ku mu neex mu dugg, ku mu neex mu génn. Mais loolu bëggoon naa ko xam tey pour ñu wax ko Sénégalais yi. Tey ñu ñëw tontu ma ci keneen leneen, keneen leneen. Donc bëri na ay question yaa ngi jàll, jeexagul.
Est-ce que ministre de la Jeunesse tontu na ko, ministre de la Justice plutôt tontu na ko ci li mu ko laaj, ak lan la ko tontu, honorable?
Waaw.
Waa Simon Faye, est-ce que li nga laaj ministre de la Justice tontu na la ci, ak lan la la ci tontu, bu dee tontu na la?
Waaw, xam nga ministre de la Justice moom tey ñëwul. Dafa yabal ministre bi nga xamante ne moo am la charge des droits humains. Moom moo ko représenté. Waaw, xam nga nag tey fi réew mi toll, ragal naa ne xëy na moom it génn ci xottu gerteem du ko war. Moo tax mu toog ño yabal ministre ba. Wante les réponses par rapport ak samay laaj, ah, je ne suis pas satisfaite à 100%. Mais wax na ma ni ma ñi nga xamante ne ñoom la ñu naturalisé nekkul ay question électoraliste, mais dafa nekk, allo?
Ñu ngi lay dégg.
Mais dafa nekk loo xamante ne dañ ko jël jaar ko ci yoon. Képp ku ñu may nationalité, yaa ko laajal sa bopp, yaa ko bëggal sa bopp, yaa ko demandé ñu may la ko. Donc ma jàpp ne xëy na loolu pour le moment mooy satisfaction bi ma ci mën a am. Mais à 100% daal, li ma bëggoo xam daal, xam naa ne moo doon ñoom lu tax ñu toog ba élection yii di ñëw ñu war a maye lu mat ak ay milliers de nationalité sénégalaise. Est-ce que dañ ko bëggoon a jël dugal ko ci élection yi? Mais nag tontu na ma ni ma loolu nekkul, xëy na sama xalaat la wala xalaatu expert yi nga xamante ne ñoo koy wax la, wante ñoom gisuñu ci benn xalaat. Nations Unies sax dañ leen a condamné ci lu mel noonu pour ñu maye ay nationalité, parce que Mauritanie ñoo leen porté woon plainte ñu jot fii nationalité bi au niveau du Sénégal dafa jafe. Loolu moom bokk na ci li nga xamante ne moom la ministre auprès du ministre de la Justice moom la ma tontu.
Balaa ñu lay bàyyi nga dem, ah, ban jàngat ngay def ci dialogue bi nga xam ne door na démb ca palais, ndax am nga ci yaakaar, honorable? Honorable.
Allo.
Honorable.
Waaw.
Waaw, balaa ñu lay bàyyi nga dem, ba jàngat ngay dem ci dialogue bi nga xam ne door na démb sa palais, ndax am nga ci yaakaar?
Waaw, am naa ci yaakaar nag. Yaakaar bu ma ci am mooy on a vu un président Macky Sall qui semble se désintéresser au troisième mandat. Te loolu moom, man loolu dama ko mës a wax rek, comme ni ma mësee sax ci ne Ousmane.